Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang yi, waa daara ji, dellusiwaat nañu ak yéen ci sunu ñaareel bi jataay ci sunu téere Laxdariyu. Incha Allahu taala, ngeen di ci ànd ak seen mbokku daara, Oustaz Mor Diouf. Ñu ngi taxawe woon ci war na ci mukallaf bi muy sàmmonteeg dël Yàlla yi, muy xuduudillaahi yi, taxaw ci def ndigal yi, bàyyi tere yi, wa nahyi yi. Lu am solo la nag, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni ijtinaabul maasi ashaddu ala nafsi min imtithaalil awaamiri. Tabaarakallahu, mukallaf bi bàyyi yi ko Yàlla tere moo gën a diis ci bakkanam ci mu def santaane Yàlla yi. Waaw, def santaane Yàlla yi daanaka ndiisaay bi tarul lool ci bakkan, waaye bàyyi li mu tere nag, loolu moo gën a diis ci bakkan, fa tabaarakallaahu. Moo tax nag muy lu ñu war a jox yitte, taxaw ci temm xeex ak bakkan bi ci bañ a def yi nga xam ni Yàlla xaraamal na ko, fa tabaarakallaahu. Léegi nag ñu ngi dale ci léegi waya tuuba. Waya tuuba, ak mu tuub moom mukallaf, ilallahi, jëm ci Yàlla, na tuub. Waya tuuba, na tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla. Subhaanahu, subhaanahu, tudd naa ak sellam moom Borom bi subhaanahu wa taala, qabla an yasxata alayhi, njëkk sànjum Yàllay dal ci kawam. Waaw, mukallaf bi na gaaw tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala njëkk merum Yàllay dal ci kawam. Waaw, ndax bu yéexee tuub rek, Yàlla mën na ko mere, te su boobaa moom merum Yàlla cib jaam musiba la. Mu ne nag tuub googu nag, ndax nu la neex rek nga koy defee? Mu ne déedéet, am na ay charte, condition yi nga xam ni mooy tax tuub baax. Mu ne wa shuruutu tawbati, wa shuruutu tawbati, charte tuub, an nadamu, an nadamu mooy rëccu, ala ma faata, ca la weesu, la weesu nga xamante ne ni nekkoon nga ca te muy ay bàkkaar, nga rëccu, tabaarakallaahu, nga rëccu ko. Rëccu googu ngay rëccu charte la ci tuub gi pour mu baax. Su démb doon tey dey, duma ko def mukk. Waaw kay, nga rëccu ko lool, mu jaral la nga tuur rongoñ jooy, fa tabaarakallaahu, ànd ceeg njàqare lool. Waaw, loolu dana taxa tuub baax. Mu ne woon niyatu, ak yéene gi, allah yahuuda, ni dootul dellu mukk, ila zanbin, jëm ci bàkkaar, fii ma baqiya, ci li des, min umurihi, ci dundam. Moom tamit mooy ñaareelu charte, ñaareelu condition ci tax tuub baax, mooy yéene, wa niyatu, ak yéene, allah yahuuda, ni dootul dellu, ila zanbin, jëm ci bàkkaar, benn bàkkaar nag, lépp luy bàkkaar rek mu yéene ni dootu ci dellu, fii ma baqiya, ci li des, min umurihi, ci dundam. Waaw, su ko defee, wa an yatrukal maasiyata, mu bàyyi moy ga. Gan mooy ga nga xamante ne nii doon na ko moy, fii saatiha, ca waxtu tuub ga, in kaana, in kaana, ndem nekkoon na, mutalabbisan, di aji làmboo, biha, ca moy ga. Maanaa bu fekkonte ne woon da doon njaaloo, tuub ga, bàyyi njaaloo ga ca saasa, fa tabarakallahu, day tax tuub gi baax. Maanaam mi ngi woon ci action bi, jékki-jékki xelam ni yar ci Yàlla, mu ne bëret jóg, yemale ko fa. Waaw, waaye newul xaaral ba bi weesu, ba bi jeex, ma soog a tuub. Déedéet, da koy bàyyi ci saasi. Wala mu fekkoon mu teg kaasu sàngaraam, bëggoon ko naan, xelam ni yar ci Yàlla, mu tuub, na dem tuur ko ci saasi.
Waaw, moom daal bàkkaar lim la bëgg a wax, bàkkaar bépp booy tuub, macha Allahu taala, charte ba, condition ba tax mu baax mooy rek danga koy bàyyi ca saasa. Dégg nga de, bu fekkonte ne woon danga naroon a jóg dem pour sàcc, sa xel dem ci Yàlla, doone naa sàcc tey rek, su ma ci jógee bii pa moom, bu ma ci jógee bàyyi, ah moom daal bàyyil ci saasi rek. Dégg nga de, moo tax mu ne wa an yatrukal maasiyata, ak mu bàyyi moy ga, fi saatiha, ca waxtu wa, in kaana, ndem nekkoon na, mutalabbisan, di aji làmboo, biha, ca moy ga. Wala yaxillu, du dagan, wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel ko moom mukallaf bi, dégg nga de, ay waxira tawbata, mu yéexi tuub gi. Daganul ci moom mu yéex a tuub, déedéet, loolu bàkkaar la, yéex a tuub bàkkaar la benn. Wala yaquula, bu mu waxit, wala yaquula, bu mu waxit, xatta yahdiyani llaahu, man daal damay bàyyi rek ba Yàlla jubal ma. Waaw, nga nekk ci musiba, nekk ci bàkkaar, bu ñu la waaree pour nga deltu gannaaw, nga ni ah moom daal naa bàyyi ba Yàlla jubal ma rek ma jub, bu Yàlla nammee ma génn ci lii daal dinaa ci génn. Déedéet, bu mu wax loolu mukk. Fa innahu, ndaxte wax jooju, min alaamati shaqaa'i, dafa bokk ci màndargay texee di. Ku nar a texee di rek mooy wax wax yu mel noonu. Waaw, lu jot yomb ak tollu ci def ko, paase ko, bàyyi ko, yooyu yépp waxu ku nar a texee di la, ëpp naa wax. Wal xislaani, ak gecc, mooy toroxtaange. Ku nar a torox rek mooy wax lu mel noonu. Waaw, watam sil basirati, ak marmaral gis-gisu xol, mooy muur gis-gisu xol bi nga xamante ne ni foofu la leer wala war a tabaarakallaahu reposé wu, fa leer ga war a nekk ci xolam, installé wu fa, fa tabaarakallaahu, ba tax mu am basira. Lu jóge ci Yàlla bu ko déggee mu xolam accepté ko, fa tabaarakallaahu, bu dee lu mu war a jëf la, xol bi accompagner ko ci mu nangu mën koo jëfee. Su dee lu mu war a bàyyi la, xol bi accompagner ko ci mu war ko bàyyi. Leer googu wax bu mel nii daf koy far, mooy wa tamsil basirati, ak far gis-gisu xol. Yàlla ngi wax ci Alquran: fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulub allati fi sudur. Yàlla ngi wax ni bu ñuy wax silmaxa du ñàkk bët, waaw, waaye silmaxa piir mooy sa xol silmaxa, sa xol gumba, kooku mooy silmaxa, fa tabaarakallaahu. Su defee kon mi ngi noonu. Wala yaqula, bu mu wax daal, xatta yahdenillah, damay bàyyi rek ba Yàlla jubal ma ma jub, déedéet. Fa innahu, ni ko wax boobu, min alaamati shaqaa'i, bokk na ci màndargay texee di, wal xislaani, ak gecc, mooy toroxtaange, dégg nga de, wa tamsil basirati, ak marmaral gis-gisu xol, mooy far leeru xol, tabaarakallaahu. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, mën nañu yeew foofu kon ba dellusiwaat fi ak jàmm, incha Allahu taala. Ngeen di góorgóorlu ci abonné bi, incha Allahu taala, ngir liggéey bi gën a yaatu. Ah, ngeen ñaani tamit mooy gën a jàppandi rek ba mu gën a amélioré wu, qualité image bi gën a baax. Ñu ngi ci nag, incha Allah, waaye tàmbale boo gis rek dafay xaw a difficile. Maanaam mi ngoog ni ko tubaab di waxee, tout est début est difficile, mais dina baax incha Allah. Yaa ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.